Alassane Balde ci faram-fàcce xibaar yi dinañ ci ànd ak Ndeye Fatou Ndiaye ak président Lamine Gueye. Ndeye Fatou, gis nga ko kon li nga xamante ni moom moo di peine boobu ñu tegoon ci kaw ñii di rek député yi daal dina jeex, muy tamit leçon boo xamante ni ak parti bu ci nekk war nga ko cee jëlee.
Waaw Ndeye Khady, plus jamais ça la ñuy wax. Ndax jël jigéen di ko fitnaal, rawatina di yëkkati aw loxo di ko teg ci jëmmam wala sax tànk, loolu moom bëggatuñ gis image boobu, ndax loolu bi mu fi amee mbir yi waroon na àdduna ñëpp di ko waxtaanee. Te Assemblée nationale yàgg naa am fitna, yàgg naa am coow, waaye nag dem bay dóorante moom yaakaar naa loolee rafetalul suñu der. Kon nag loolu plus jamais ça la ñuy wax. Ñoom nag li ñu waroon ci société bi wàcc nañoo moom, mu di daan nañ leen, tëdd nañ seen kaso, maanaam 6 weer yi ñu leen tegoon.
Ñaari député yi fare ci Parti de l'Unité et du
Yaakaar naa li ñu amaloon askan wi delloo nañ leen ko. Li ci des rek mooy ñuy fexe ba delluwaat ci société bi, mais aussi li fi jotoon na am ku nekk am ci jàngat.
Président Lamine Gueye.
Waaw, def naa Ndeye Fatou wax na lépp. Ñoom sax xëy na avec le recul rëccu nañu bu baax a baax li nga xam ne def nañ ko, parce que loolu moom defuwul, rawatina nag nga def ko fu toll ni Assemblée nationale. Et je pense que tey jii peut-être su doon dañ ko waroon dolliwaat, gëwma ne dinañ def geste boobu. Donc liñ leen ci tegoon, yoon tegoon leen ko, tëdd nañ ko. Nan jàpp ne kon fay nañu erreur bi ñu defoon. Li ci des nag mooy xëy na li des ci seen kanam ñu gën a am retenue rek. Te loolu nag du sax ñoom rek. Defe naa ne nit ku ne war nga sax jàng ci lii, parce que peut-être bu ñu amoon tuuti retenue lu nu mel dinañ ko mën a éviter, parce que tamit lu ñaaw la ci diggante bi. Tamit soxna si maa ngi dégg ñu ne mucc na doom bu góor, loolu tamit mu nekk ay mbir yoo xam ne daal bëggatuñ ko dund ci biir réew.
Ñu wax ci leneen ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy kuréelu amical yi nekk foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Tey nag daal dinañu daje ak taskatu xibaar yi ngir daal di ŋàññ la ñu nag daal di téye ñenn ci ñoom ginnaaw manifestation yi nga xamante ni amoon na foofee ca université ba. Rax ci dolli am ñoo xamante ne nag jàpp nañ ne étudiants yi nee nañu ñoom ñoo daal di rek tojate boobee campus, waaye du ñoom, dafa am ñu leen raxoon. Leneen loo xamante ni yooyu étudiant daal dinañu ko bëgg moo di nag ñu daal di tàmbaliwaat njàng mi foofee ca kër gu mag googule. Dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Ñu lakk collectif bi boot amical étudiants yi nekk fii ci UCAD di ko ñaawlu.
Yàq fi lépp li nga xamante ni loolu lañ fi yàq, taal faculté chapiteaux yi ko ñaawlu. Lii waroon na nekk loo xamante ne nii aussi waruñ mën a eggi fii nii.
Ñett ci ay ndaw ñu jàpp leen. Collectif bi ne ñi ay innocent lañu, ndax ba manifestation yi da am ñeneen dañu leen rax, ñi leen nekkoon coupable yi ba tey kenn tegu leen loxo.
Daniel Diatta la INSEPS la inscrire, Dabo faculté fac médecine la nekk, Yaya Bodian FSJP. Ñii nii ak li ñu leen di tuumal du ñoom, c'est des étudiants, ñun xam nañ leen, les vrais coupables ba léegi jàppaguñ leen.
Teg ci ne ànd ñu benn yoon ci décision autorité yi jëm ci wàllu dooraat njàng mi, waaye nag en ligne lay doon. Étudiants yi di ñaawlu lu ñu leen boolewul ci waxtaan yi.
Duñ ñu nangu aussi à ce que tey, quelles que soient les raisons, ñu ne ñu ñoom dañuy def reprise en ligne bi, parce que xam nañ ne Sénégal dafa yaatu, fépp amul couverture réseau. Ñu ngi waxtaan naka la ñuy proposer autorité bi li nga xamante ni loolu ci la ñu mën a sukkandiku pour ñëwaat ci université bi dans les plus brefs délais. Dinañ ko présenter ki nga xamante ni loolu mooy autorité bi.
Seen sàkkuteef moo di ñu dooraat njàng meeg njàngale mi ci nu mu gën a gaawee ci présentiel.
Jaajëf Abdoul Aziz Sow Dabakh. Ndeye Fatou, gis nga ko, étudiants yi ñoom jàpp nañu ne dañ leen a rax bés boobu ñañu gis ñuy manifester du ñoom, te ñañ ca teg loxo itam bëgg nañ ñu teggi leen loxo.
Loolu lañ njëkkoon a wax ba mbir mi amee, ku nekk laajoon nga ndax étudiant dina dem di def lu ni mel. Yaakaar naa bi ñu defee l'enquête, ñi ci jot a teg loxo wane na ne am na si ñoo xam ne dañu leen raxoon. Ñoom nag xëy na dañoo seetaan ndax ñooñu ba ñu ñëwee ba juux ci seeni biir, ñu xam ne bokkuñu si ñoom, waroon nañoo jël ay matukaay ba ñu feeñal leen. Amaana bu ñu ko teeloon a def, ñooñu duñ jot a def yàqu-yàqu yi nga xam ne Moo tax it tey jii ñoom xam nañ ne lii conséquences yi ñoom ñoo ko nar a subir, ndax tey jii année scolaire bi def nañ ko en suspension, ñoom ñëpp génnee nañ leen fii di campus social bi, campus pédagogique bi tam mënagul a ubbee fi mu toll nii, te ñëpp xam nañ ne ñu ngi ci njeexitalu at bi tey jii.
Bëggaloo yabee gaynde ci doxin bi la.
Kon ñoom xam nañ ne lii bañ koy def doonul ngëneel si ñoom. Léegi nag nan la ñu seetaanee ba am ñeneen ñu leen wàll si ba yàq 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 yi ni mel? Ñoom nag fi mu toll nii responsabilité boobu ci ñoom la des, te buñ ko teeloon a artu amaana du ñu yegg si fii.
Président Lamine Gueye, même bu fekkee ni ñi ngi ŋàññ ba léegi lu jëm ci wàllu franchise universitaire yi nga xam te ne à chaque fois dañuy gis ne ñii di alkaati yi mën na am dañu koy jéggee, waaye nag li nga xamante ni moom moo am keroog ca université ba ñeneen mën leen a rax, dafa mel ni ñoom ñoo joxe ton bi étudiant yi.
Waaw, dëgg la, te boo xoolee avant lii sax, xam nga jamono yële ju gisoon nañ fa ay jaaseek ay paakaak ay bataille rangée entre yooyu yëpp. Defe naa ne du place université. Université daal bërëb la boo xam ne dañ fa ñëw pour sàkku xam-xam, xam-xam bi gën a kawe.
Nag mu nekk école yi gën a kawe. Donc foofu defe naa ne ku fa yegg am na posture boo war a am, am na taxawaay boo war a am, am na yoo xam ne sax kenn warul ci la dégg ba la ciy gis. Donc li xew université moom vraiment defe naa ne dañ ñëpp a ko ñaawlu. Gisuma kenn koo xam ne sax am na ci sikki sàkk, ndax lu toll ni université ñu incendier presque lépp lu fa nekkoon ak niveau de développement bi fu mu yeggoon, tey jii mu jur ñu war a réaménager wala xoolaat ndax année bi sax nan lañ koy yeggalee. Loolu vraiment c'est vraiment regrettable. Maintenant nag loolu aussi ça ne peut pas passer pour perte et profit. Su fekkee ni y a des gens dûment identifiés que ni ñoom ñoo def ñaawteef bi ñu mel, il faut que nag yoon teg def liggéeyam, parce que loolu tamit mënul ñàkk pour la postérité mais aussi pour l'avenir.
Ñu wax ci procureur de la République moom mi nga xam ne nag daal dina wax ne lu toll ci 410 nit la ñu daal di nag teg loxo ci manifestation yi fi mujjee am. Loolu mi ngi ko daal di rek faram-fàcce ci ab communiqué boo xamante ni moom Abdou Karim Diop daal dina wax itam am na ci ay gone yu ndaw yoo xam ne daal dinañ leen ci teg loxo jom nag daal dinañ leen yóbbu ci seen i waajur. Am ñeneen ñoo xamante ni daal dinañ leen jox tribunal des enfants. Daal dina itam wax ni dinañ ubbi ab information judiciaire ngir nag daal di mën a xam fan la rek daani war a rek daal di dal. Dañ ci ànd ak Younoussa Baldé.
Public ci communiqué bu mu génnee nee na 410 nit la ñu arrêté ci manifestation yu mujj yi. Ñetti xeet manifestant lañ fa nemmeeku nag. Bokk na ci ay manifestant yoo xam ne ay xale lañu, ay manifestant yoo xam ne seeni implication ci mbir mi tax koo demee noonu, ak it ay manifestant yoo xam ne lu ñu leen toppee dafa graaw lool. Procureur de la République di ñu xamal ni rek ubbi nañu information judiciaire ngir ñoom, ndax ñu ngi leen di toppee lëkkaloo ak entreprise terroriste ngir def ñaawteef, participer tamit ci mouvement insurrectionnel, waaye it yàq alal jàmbur, rax ci dolli compromettre sécurité publique bi ci lu soxal disposition ñeel article 80, 97, 98, 255, 431-1 bu code pénal. Ci communiqué bi, procureur de la République di ñu xamal ni rek procédure yi ñuy ubbi, li leen tax a jóg moo di ne fexe ba leeral mbir mi, képp koo xam ne laale na ci, yoon def liggéeyam. Waral ñu ubbi information judiciaire contre X. Ci lu soxal xale yi nag, communiqué bi di ñu xamal ni rek ñu bari ci xale yi de jot nañu leen bàyyi. Manifestant yoo xam ne seeni implication bi tax ko demee noonu, ñoom ñu ngi leen di toppee ci juridiction yu mel ni flagrant délit aajo ci article 98 bu code pénal.
Younoussa Baldé. Yooyee manifestation nag daal dina am njeexital lu baaxul dara ci wàllu tourisme fii ci Sénégal, ndaxte bu ñu demee ci fu ci mel ni Saly, gis nañ ni ñu bëri ñoo xam ne dañu defoon ay réservation dañ ko daal di mujjee bàyyi. Lu ni mel nag di gën di ndërmeel li nga xamante ne moom moo di secteur tourisme fii ci Sénégal ginnaaw Covid 19 bi. Dañ ci ànd ak kii di Alioune Badara Sonko.
Tension yi Sénégal dund fan yi ñu génn am na ay conséquences yi tar ci wàllu tourisme, buñ sukkandikoo ci président bu Compact Yaatal.
Bu xam tourisme xam ne tourisme loisir la, tourisme fête la, tourisme jàmm la, te ñun bu jàmm amul rek suñu secteur bi day touché wu. Ku ne xam na ne fan yii yëngatu yi am na musiba bu bari boo xam ne jural na ko tey secteur du tourisme ci wàllu doxalin, ci wàllu économie.
Boo liggéey jàpp ni sax d'ailleurs am na ay hôtels yu bëri nga xamante ne jamono ji seen ay clients tubaab dañoo ñibbi, ñii annuler seen ay réservation.
Waroon jóge Europe ñëw, ñu waroon nekk ay résidents hôteliers ñëw, kenn ñëwatul. Ñi nga xam ne ñoo fi desoon a des néew bi coow li jëppee, ñoom ñëpp def nañ seen réservation dellu seen i dëkk. Ñi nga xamante ne waroon nañ ñëw ci mois de juin, juillet bii tey, ñoom ñëpp annulé nañ, ñenn ñi retardé nañu seen ñëw. Kon loolu impacté na négativement ci li nga xamante ne mooy suñu secteur bi.
Ci biile situation, président bu Compact Yaatal jàpp ni président de la République Macky Sall ak opposition bi dañoo war a toog waxtaan ngir sauvegarder li nga xamante ne mooy image yu Sénégal.
Sauvegarder image yu Sénégal, Ndeye Fatou, gis nañ ni donte ni.